Ñi nga xam ne ñoom laa leen di won ci public psychology la ñuy def. Ay nit leen yoo xam ne yuri lañuy wëlbati di ci dund. Pawlish mi nee na dof la, dof yi lay waxal. Nee na réewum dof la, dof yi lay waxal. Kounkandé leeral na ko, nee na mii door a xam ne Sénégal yëpp ay dof lañ. Ouzin Keita mi kenn mu ne góor la wala jigéen, gis ngeen ko. Ci suñ bopp yi dof yi ci la ñuy dund, ci la ñuy dund. Pawlish leeral na ko nu man dof yi ci dof yi lay dund, waxi dof laay wax. Ahmed Khalifa Niass yoonu islam la jël ak diine, kee Kounkandé jël yoonu njabar. Ke leen bokk déglu ba pare ci wax suñuy xalaat.
Waxi dof la.
Waxi dof de duma gaaw bàyyi, incha Allah bu soobee suñu borom. Waxi dof moo may ay oto, may ma ay terrain ci affaire yooyu. Maa ngi volonté ay ku ma ko nar a bàyyi loo waxi dof. Mi ngi mel ne nga ni oto ba mu puuna ba xam dina daw. Mi ngi mel ne nga ni téléphone ba mu chargé dina woote.
Waxi dof la.
Man damaa mën a way sooy wax seetul sama làmmiñ dafa doto. Man gàtt naa, ñuul naa, ñaaw naa, lu may dimbali xanaa.
Waxi dof la.
Est-ce que Macky sax Sall la sant? Est-ce que ndoxu géej sax saf na xorom? Waaye yéen xar la la xar la wala mouton?
Waxi dof la.
Est-ce que 10 000 problème moom dina sangu? Bilaay moo xasaw. Xanaa Ouzin sama xarit bi, Ouzin foo nekk ci sama naataango bi fay na rek.
Waxi dof la.
Soo gisee man duma xewi, xam nga mooy lan? Suñu borom dafa jël sama baye def ko ci géej, jëri di ko lekk, nit ñi di ko lekk, ndox duma gaaw a fay. Ay ku jël état soo xewel ma wala nga iñaanee ma, ay ku jël état soo xewel ma nga iñaanee ma. Sama bayre bi li ma jàppee dafa nekk, maa ngi fóonante di sangu.
Man maay kan? Waaye tey natt naa Sénégal, xool ba xam ne Sénégal naka tey ay borom xel newuñ fi. Yaa ngi dégg? Léegi ñu xam nañ man maay kan. Waaye tey natt naa Sénégal, xool ba xam ne Sénégal naka tey ay borom xel newuñ fi. Yaa ngi dégg?
Ñi ci bëgg a jëriñu, da ngay jël sa loxo ndeyjoor teg ko ci sa xol, te mooy sa wàllu càmmoñ. Ndeyjoor ci kaw xol, te mooy sa wàllu càmmoñ. Càmmoñ mi nga teg ko sa kaw bopp. Noonu boo ko defee, boo ko seetloo, dafay mel ni bëtëri. Am na foo xam ne boo fa laalee, laal feneen, leer gi génn. Boo laalee, boo laalul ñaari yooyu, doo am dara. Kon nag lii génne lëndëm ci yéen, moom laa leen di defal. Léegi di ñu ko bëgg a def, def nañ ko. Waaye léegi sax na am ñoo xam ne defuñ ko, bañ seet ndax bu ëllëgee nu muy demee. Boo tegee sa loxo ci xol bi, da ngay jël baaraam bu mag bi nga bësee ko sa dënn bi ba yëg ni yaa ngi koy bës. Dënn bi, dënn bi. Bul wax. Dee leen wax seen soxla ci seen biir. Loolu la Yàlla di wax ci Alxuraan: "Wadkur rabbaka fi nafsika." Wax leen ak Yàlla, Yàlla ngi leen di déglu.
Waaw, ginnaaw ba leen bokkee déglu ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk da nga am sa yoon wooy jaar. Wax naa leen Mohamed Khalifa Niass, lislaam da jël ak alxuraan, moom lay utiliser ba jàppi dofam. Pawlish gis ngeen ko. Waaw, fi jamono toll lay aw naxante yéen, indi yëfi dofam ba jëli ci seen poos.
Kounkandé ñu di ko gërëm, ñu di ko gërëm ndax action bii mu def war na Sénégal yépp. Kenn ku ci nekk mën ngaa fëgg sa dënn ne ab dof laa. Kan bokk waxante dëgg, kan bokk waxante dëgg. Ouzin Keita xamuñu góor la, xamuñu jigéen la, kenn xamul lu muy ak so dara. Gis ngeen ko, dem na ba ci lay añ, ci lay reer. Moom lu ma jaaxal, doo te chaîne télévision yi bañ na ko am chaîne dof yi, chaîne dof yi, te ndaw soosu koy animé bijou la xawma. Kan bokk jóg jublu ci réew mi, mathématique, physique, chemistry, xam-xam yooyu nga xam ne kawe na, doo dégg mukk kenn ci ñoom wax ko wala gouvernement bi dugal ci ay kàddoom. Xale yi dañoo soxla science, science naturelle. Xale yi dañoo soxla beneen xam-xam bu dul yëfi dof, yëfi dof. Waaye nag ab dof yëfi dof képp la mën a def. Bu fekkee nag peuple ay dof lañ, ak ndof képp ca nga mën a jaar communiquer ak ñoom comme li Pawlish wax. Waaw, Sénégal moom du dem te du mas a dem ndax jaarut yoon te jaarut ci dëgg, jaarut ci dëgg. Waaw, l'islam dañ ko jaxase ak njabar, sëriñ si dañuy jabar. Waaw, jabar yi kenn xamul lu ñuy def. Daanaka li ñu nekk muy diine, dellu ci xàmb yaa ko gën. Dellu ci xàmb yaa, ndax boo ne ci xàmb ya am nga diine, am nga loo jàpp, moom nga gëm. Waaye mënul nekk jullit ba pare waññu ko mbiri góor jigéen nekk ci sa environnement, ay féticheurs yoo xam ne ak njabar ci la ñuy dund. Am ñoo xam ne lislaam ni jël di ko foye, di ci añ, di ci reer, di ko dunde. Lislaam lañ def métier, am na ci réew moomu. Kon nun Yàlla dogal ne ci am nattu doon yi dof. Politiciens yi gis ngeen leen ci ndax ñu lañ dëkk. Ndox maa ngi ni fees dell, waaye noor bi kenn du wax ndox, noor kenn du wax ndox. Waaye bu ndox mi dikkee rek politiciens yëpp génn, kenn ku ne mbapp mbappi. Ay dof lañ ba ñu nangu ko. Lii Kounkandé ni def nag, le ministre war a jóg décorer ko. Waa université war nañ ko invité, laaj ko nu mu ko defee. Ahmed Khalifa Niass lii mu def, xam na ne ay dof lañ moo tax mu def ko. Kon peace and love, peace and love, jaa ngeen jëf. Ah, xanaa ngeen baal ma, ngeen baal ma, dama ne mathématique ak physique, chemistry moom la xale yi soxla. Science artificielle, le numérique. Àdduna bi dem na bu yàgg, ñëpp dem na ñu def ci ak njabar, nekk fi yoon du waxi dara. Dama ne ñu dellu ci xàm bi moo gën kenn dellu ci xàm bi, parce que li ñuy def ci lislaam, kenn dellu ci xàm bi benn yoon mu lew nu doom. Diine amu fi, dañuy wax rek. Léeg nga dégg ku ne ci télévision bi naan sama sëriñ ak soxna Xadija yendu nañ, sama sëriñ soxna Xadija toggal na ko suppu kànja. Lépp da nga ko dégg ci télévision yi. Am na ñu dem ba naan yonent bi ak sama sëriñ dañ daan waxtaan guddi ak bëccëg, mel ne koy téléphonente. Ñëpp gëm ko, ndax am na télévision spéciale bu fi nekk. Xale bu jigéen bi ko anim ñu naan ko bijou, lépp ay fen la, ay fenkat fa dajalu di ko wër ak ñu maanaam dof yi fa la ñuy communiquer. Kan jóg ci suñu bopp jubbanti réew mi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla ñu ko Yàlla jéggal.
Waxi dof la.
Waxi dof de duma gaaw a bàyyi, incha Allah. Bu soobee suñu borom, waxi dof moo may ay oto, may ma ay terrain ci affaire yooyu. Maa ngi volonté ay ku ma ko nar a bàyyi loo waxi dof. Mi ngi mel ne nga ni oto ba mu fuuna ba xam dina daw. Mi ngi mel ne nga ni téléphone ba mu chargé dina woote. Mu yéen.
Waxi dof la.
Man damaa mën a way, sooy wax seetul sama làmmiñ dafa doto, man gàtt naa, ñuul naa, ñaaw naa, lu may dimbali xanaa.
Waxi dof la.
Est-ce que Macky sax Sall la sant? Est-ce que ndoxu géej sax saf na xorom? Waaye yéen xar la la xar la wala mouton?
Waxi dof la.
Est-ce que 10 000 problème moom dina sangu? Bilaay moo xasaw. Ana Ouzin, sama xarit bi Ouzin, foo nekk ci sama naataango bi fay na rek.
Waxi dof la.
Soo gisee man duma xewi, xam nga mooy lan? Sunu borom dafa jël sama bay def ko ci géej, jën yi di ko lekk, nit ñi di ko lekk, ndox duma gaaw a fay. Ay ku jël état soo xewel ma wala nga iñaanee ma. Ay ku jël état soo xewel ma nga iñaanee ma. Sama bay bi ni ma jàppee dafa neex, maa ngi fóonante di sangu.
Man may kat. Waaye tey natt naa Sénégal, xool ba xam ne Sénégal nakate ay borom xel newuñ fi. Yaa ngi dégg? Léegi ñu xam nañ man may kat. Waaye tey natt naa Sénégal, xool ba xam ne Sénégal nakate ay borom xel newuñ fi. Yaa ngi dégg?